Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jaamu ci Sen Sport 221. Ibrahima Wadji nekk attaquant sénégalais di footballé fële ca Azerbaïdjan ci club bi nga xam ne moom la ñuy wax Karabakh. Moom nag day ñëw signé ak club bi di AS Saint-Étienne ca France, bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Mu nekk nag attaquant bu mën a dugal moom Ibrahima Wadji, 27 ans la am. Kayiti xibaar bi biral na ne kat 28 match yi nga xamante ni joué na ko ak club boobu nga xamante ni mooy Karabakh, dal dina marqué lu toll ci 16 bi ak 3 passes décisives. Mu nekk lu am solo, maanaam 19 bal tànk moo ngi ci fu dugal na 16, joxe ñett ñu dal di koy dugal ci 28 match képp. Kon attaquant la boo xam ne bu xarañ la. Voilà, day ñëw fi nga xam ne mooy France ak club bi di Saint-Étienne, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di L'Équipe. Gannaaw loolu le, dinañ wax ci transfert kii di Aubameyang. Moom nag kii di xibaar dañoo biral ne ñii di Manchester United kat dañu doon kumpa Barcelone ngir xool ndax mën nañu signé kii di Aubameyang. Waaye nag bi ñu demee ci loolu le kat, ki nga xamante ne mooy Aubameyang si boppam moom dafa dal di tànn ngir dem fële ci Chelsea Football Club. Kon joueur bi moom moo tànn ngir dem Chelsea, moo taxit ñii di Manchester amaana du ñu mën a jot ci moom. Waaye ñoom ñu ngi ko doon kumpa ngir bëgg koo signé, waaye ki nga xamante ne mooy Aubameyang def na choix am ba noppi, Chelsea la bëgg a dem, bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Antony bi nga xam ne Man United ñoo ngi koy topp moom itam, te coow li jeexagul, moom sax bokkul ci match bi nga xamante ni Ajax ñu ngi koy football tey jile. Voilà, mu nekk nag ñaareel bi yoon, muy 2 semaine yoo xamante ni ñii di Ajax ñu ngi football ti Antony bokkul ci, te dara waralu ko lu dul moom joueur bi dafa bëgg a dem. Ajax bàyyiwuñu xel ngir bàyyi ko. Coow loolu nag moo jeexagul, moo taxit match yi nga xam ne ñoo ngi ko mujjee joué yëpp bokkul ci, rawatina bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy football. Ki nga xam ne mooy Reguilon, Sergio Reguilon nekk joueur, dégg nga, Tottenham, nekk ancien joueur Real Madrid. Moom nag di xibaar dañu biral ne day dem fële ci Atlético de Madrid. Tottenham dañu koy abal ñii di waa Atlético de Madrid, déggoo am na ci seen diggante. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, kon kii di Sergio Reguilon nekk ab latéral gauche day dem fële ci Atlético. Waaye nag ci geneen wàll, ki nga xamante ne mooy Renan Lodi bi nga xamante ni moom ab brésilien la, ki nga xamante ni moo doon footballé foofu la ci Atlético, moom dañ koy abal Nottingham Forest, abal goo xam ne sax mën nañu wax ne abal gu cher la, ndax li nga xamante ni mooy frais yi rek mu ngi toll ci 5 millions d'euros ngir kii di Lodi war a dem foofu le ci Nottingham pour benn saison. Waaye nag am nañu option ngir jënd ko bu saison bi jeexee, 30 millions d'euros nee na moo ci aju. Voilà, moom nag dina dal di def li nga xamante ne mooy visite médicale am, dal di signé, ndax lépp sotti na, bu ñu sukkandekoo ci kayit di xibaar yi. Bu dossier bu féetoo côté rek, ci geneen wàll, kii di Reguilon, comme ni leen ko waxee, moom day ñëw signé ak ñii di waa Atlético de Madrid, jógee foofu la ca Tottenham. Moom itam ab la goo abal la goo xamante ni am nañu ndigal, maanaam option ngir daal di koy signé bu dee saison bi jeex na. Ki nga xamante ne mooy Ross Barkley bi nga xamante ne joueur Chelsea Football Club la, moom kayiti xibaar dañoo biral ne nag gannaaw ba nga xamante ne daanaka bariwul njëriñ ak Chelsea, ndax ñoom utiliser wuñu ko, ñoom ñu ngi defi pexe ngir xool naka la ñuy def ba tàqale ko ak moom. Ci wàllu googule dinañu ko fay li nga xamante ni moom la ñu ko deseel ci salaire. Moom nag mu ñu fàttali leen salaire bu diis la yor, ndax semaine bu nekk mu ngi fayeeku lu toll ci 200 000 de livres, 200 000 de livres moom lay fayeeku par semaine ak Chelsea Football Club. Voilà, léegi nag li nga xam ne moo des ci contrat ba dañ ko bëgg a fay, su ko defee ñu dal di koy eewi ndànk, mu dal di dem signé ji feneen fu ko neex. Loolu mooy li nga xam ne kayiti xibaar yi biral nañu ne Chelsea ci loolu la ñuy liggéey. Ci geneen wàll, ki nga xamante ni nag mooy Wesley Fofana bi nga xam ne moom, dégg nga, dañu koy signé mu jógee fa la ca Leicester City. Kayiti xibaar biral nañu ne moom itam tey ji programme nañu li nga xamante ne mooy visite médicale am ci bésu tey bi la. Njort nañu ne tey lépp dina dal di mat, mu amal visite médicale am, su ko defee mu dal di signé mu jeex tàkk. Moom kii di Wesley Fofana bi nga xamante ne défenseur Leicester City la bi nga xam ne Chelsea, dégg nga, déggoon nañu ak Leicester depuis ci àjjuma ji. Tey jii la ñu séntu ne daal visite médicale ba dana ko amal, su ko defee rek mu dal di signé, mën a tàmbale li nga xamante ne mooy liggéey bi. Ki nga xamante ni nag mooy Eden Hazard, moom nag ba tey jii dañoo gis na daal moom na am njëriñam foofu la ca Real Madrid taxut koo am solo. Marca nag moo ci dal di ñëw ak benn jàngat, mu ne ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti daal, kii di Eden Hazard mooy dernier choix bam, mooy dernier choix bam. Mën nañu wax ne daanaka soxlawul ko sax lu bari, daf ko fa teg noonu rek ngir su fekkente ne Benzema sono na, amaan na mu dugal ko ci biir terrain bi, mais soxlawul ko sax, ndax kayiti xibaar ñu ngi biral ne ki nga xamante ne mooy Hazard ci boppam amul maanaam offre, Real Madrid jotul offre boo xamante ni ci ñëw na pour Hazard ci li nga xamante ne mooy transfert yi le. Marca daal mu ngi jàngat ci ne ki nga xamante ni mooy Ancelotti dafa gis ne Eden Hazard bi nga xam ne moom la Real Madrid jëndoon wala bi ñu gisoon ak bii ni ne am na wuute, maanaam Hazard bi ñu xamoon daal nekkatul. Moo taxit moom fi mu ne nii dernier choix la ko def. Te Eden Hazard nag dal dina woon dikk ñii di fans yi ne leen derrière saison ren bile dina def ngeen di saison. Voilà, bii daal nañu ko xaar, dina def saison bu rëy, waaye nag ci kaw ñu jox ko chance, ndax kat moom buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Marca, Ancelotti moom mooy dernier, Hazard moo nekk dernier choix bam. Kon nag moom li nga xamante ni mooy temps de jeu amaana du ko permettre ngir mu war a mën a wane boppam comme ni mu ko bëgg.